Salaamaaleykum mbokk mi, fekk naa la fi nga toog, nuyu naa la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex lañu amaat pour dellusiwaat fii tey ci suñu émission bi, comme ni ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci yoonu leer gi. Xam nga, boo seetloo samedi bi ñu génn, maa ngi lay wax ne la Yàlla créewul diine. Mais je pense que ne bu ma la ne Yàlla créewul diine, day jaadu ma fàttali la Yàlla créewul diine, waaye créé na ay loi. Ay loi wu Yàlla, doomu aadama amu ci pexe. Soit nga appliquer leen wala nga bañ leen a appliquer, gis conséquences yi, mais amoo ci pexe. Kenn mënu leen a renverser, ni tricher, ni modifier. Ñaareel bi mooy boo jëlee gerte jiw ko, gerte rek mooy sax, amoo ci pexe. Gerte rek ngay déqi. Nga jël dugub jiw ko, dugub ngay góob, amoo ci pexe. Munoo wëlbati suuf si, amoo màqaama booy def ba jiw dugub te góoboo dugub. Boo jiwee mboq, góob mboq. Gis nga luwaawam boobu, ça revient dans la vie. Su ma la defee lu bon, keneen dina ma def lu bon. Bu ma la sàccee, keneen dina ma sàcc. Bu ma la gaañee, keneen dina ma gaañ. Awma ci pexe, barewuma ko xam-xam, barewuma ko pexe ba bu ma la defee lu bon échappé ci. Lépp lu ma la def, keneen dina ñëw def ma ko. Awma ci pexe. Vice versa, soo ma defee lu bon yow it, keneen dina ñëw def la ko. Boo ma sàccee, keneen dina ñëw sàcc la. Ay luwaawu Yàlla, ay luwaawu Yàlla, képp ku leen xam nga soppeeku. Radicalement ngay soppeeku, parce que dangay xam ne en fait on récolte que ce que l'on sème. Te doomu aadama bu demee ba xam ne lu mu joxe ñu delloo ko ko, en fait doomu aadama boobu mënatul xalaat def lu bon, parce que xam na ne lépp lu muy def boppam la koy def. Boo demee ba xam ne lépp looy def sa bopp nga koy def, c'est la nature humaine, dootoo def lu bon, parce que kenn bëggul lu bon. Sàcc bi jël dàllam dem sàcc sax, bu nit duggee këram sàcc ko mu rey ko. Pourtant moom sàcc la def métier, mais bu sàcc jee ba ñëw, nit dugg këram di ko sàcc, bu ko paaka jege wala leneen mu rendi ko. Kon nga xam ne kenn bëggul lu bon. Ignorance moo fi nekk, mais benn doomu aadama bëggul lu bon, benn doomu aadama bëggul def lu bon. Ignorance kay moo fi nekk ak réer. Boo réeree nag, dangay foog ne li ngay def kii jotewul ak yow dara. Dangay foog ne la ngay wax ci kee amul benn rapport ak sa dund. Pourtant li ngay wax ci kee, bu dee lu baax.
Keneen dina ñëw wax ko ci yow. Bu dee lu bon, keneen dina ñëw wax ko ci yow. Li ngay def kii, keneen dina ñëw def la ko. Bu dee lu baax, keneen bu ñëwee lu baax la lay def. Suñ ko bëggee tënk mooy on récolte que ce que l'on sème. Nasaraan bi moo koy waxee noonu. Olof bi moom teg ci ne li nga jiw rekk moom ngay góob. Munoo jiw ñàmbi góob carotte, munoo jiw carotte récolter supame. Mënta nekk. Li nga jiw kese moom mooy sax. Ay luwaawu Yàlla, ay luwaawu Yàlla, ku leen xam dangay dee sax balaa dee di jot. Boo xamee ay luwaawu Yàlla, ku baax, boo xamee ay luwaawu Yàlla, waxuma la soppeeku, mais dangay dee sax balaa dee di jot. Parce que dangay xam ne la vie est trop éphémère. De ce fait que lan moo fi jar di def lu bon mbaa di ko wax? Te yow li ngay def, bu dee lu baax, baltengs la, day ñëwaat sa kaw. Bu dee lu bon, baltengs la, day ñëwaat sa kaw. Est-ce que kon bu fekkente ne nit ku conscient nga, di demee sa sago, di demee sa xel, est-ce que kon dara dina la jaralati ngay def lu bon walla nga koy wax? Man yaakaar naa ne ignorance moo fi nekk, ñàkk xam, ñàkk xam moo fi nekk ak doomu aadama yuy nelaw ay nelaw yu xóot. Mais ku ci yeewu tuuti rekk, ku ci yeewu tuuti, en fait mbon day jaar nii, yow nga jaar nii, parce que dangay xam ne en fait mbaax rekk am njëriñ. Leneen lu dul mbaax lu ne, en fait leneen lu dul mbaax lu ne dalay encombré, di yokk lëndëmal sa dundu, di la mbugal. Boo bëggee sa yoon leer, ku baax, boo bëggee sa yoon leer, sàllool mbaax. Boo sàlloo mbaax, en fait sa yoon du yow yaa koy leeral, mais say jëf ñoo koy leeral. Parce que kenn mënta jëf lu bon am lu baax, mais aussi kenn mënta def lu baax am lu bon. En fait, je pense que booy déglu samay vidéo te dégluwoo ma attentivement, mën nga yaakaar ne dama contre quoi que ce soit. Te au final, en fait, je suis contre rien. En fait, bu amee lenn rek lu ma bañ ci sama àdduna mooy injustice. Mais à part injustice, awma lenn lu may bañ, awma lu may farag lu ma faralul. Mais fi ma leen di essayer invité yéen mooy balaa ngay daw di riir di topp dara, toogal nga réfléchir: est-ce que lii may topp, ça résonne avec mon âme? Est-ce que lii may topp bëgg naa ko bëgg boo xam ne dootul doon dama koy topp parce que dama ko gëm, mais day doon Lii may topp, topp ma ko parce que dama ko gëm, mais dama koy dund. Bu fekkoon ne diine ji képp ku ci nekk doo yem ci ngëm, mais danga koy dund, kon diine ji tey nii mu tëddee du ko tëddee. Mais malheureusement problème bi mooy yéen da ngeen di kontante rekk ngëm te bañ a dund. Te peu importe loo mënti gëm ci àdduna, bu fekkee ci ngëm rekk nga yem te dundoo ko. Su ma ko bëggee misaal pour mu leer, nan laa koy mën a misaalee? Su ma ko bëggee leeral, bàyyi leen di wuyoo dara te bañ koo doon. Foofu laa leen di invité. Maanaam boo nekkee jullit te muy raisonner ak sa xol ak sa ruu, dundal jullit, bul ko gëm. Parce que boo yemee ci ngëm gi, dafa mel ni nga téye sa caabi buntu kër, taxaw ci biti di wut foofu fanaan, te war a mën a ubbi buntu kër gi, dugg ci biir kër gi fatu. Il faut que ñu comprendre ne munoo di woote jullit, di woote gëm Yàlla, te bu jëf jotee nga jëf jëfu yéefar. Boo koy def foog ne nit ñi ngay nax, naxoo nit ñi, sa bopp ngay nax, parce que Yàlla moom du la juger ci sa comportement, du la juger ci say mbubb, mais ci say jëf la la juger. Loolu moo tax parfois ñu gis nit ak ay xaftaanam yu rëy ak ay mbubbam yu rëy, mais ay jëfam di témoigner leneen. Ñu naan waa kii moom, pourtant waa ji ni mu yaaramee, pourtant waa ji ni mu jullitee, pourtant waa ji ndeysaan, pourtant ni mu baaxee, mais moom ay nattu rek mooy dal ci kawam. Pourtant ndeysaan ni mu sellee, mais ay ndogal rek ñooy dal ci kawam. Parce que yéen li ne ci kaw façade bi ngeen di xool. Yàlla du ko àtte ay mbubbam yu rëy, du ko àtte ay façadam yim leen di won. Yàlla xam nga lu mu koy àtte? Jëf ji. Te jëf ji sax deuxième la. Yàlla lim lay àtte dëgg mooy li ne fii. Parce que am na ñoo xam ne dañuy jëf jëfu ngistal. Donc booy jëf jëfu ngistal pour leurrer nit ñi, Yàlla moom mi ngi lay àtte ci li ne ci sa biir xol bi. Parce que comme ni ma koy waxee saa su ne, mën nañoo tricher fu ne ba mu des li ne fii. Lu waay def sa bopp ak ay dëgg, lu waay rendi sa loxo lay nàcc ak ay dëgg. Mën ngaa nax jaam ñi, waaye mënoo nax Yàlla. Fi àdduna tollu tey, waxoon naa ko, dama koy waxaat, romb nañu dimension wu ngëm, ci dimension wu dund lañu toll. Boo nekkee jullit, bul yem ci gëm Seydina Muhammad, dundal Seydina Muhammad. Boo nekkee catholique, en fait, bul juste contenté gëm Jésus, mais nekkal Jésus yow ci sa bopp. Boo nekkee ceddo, bul contenté di bàkkoo ne ceddo la, doonal say maam. Jom ja nekkoon ci say maam na ne ci yow.
Fulla gi newoon ci say maam na ne ci yow. Dëggu bi nekkoon ci say maam na nekk ci yow. Mais bul rekk kontante ne dama donn samay maam, parce que donn say maam doon say maam a ko gën. Il faut ñu romb ngëm te jëm ci dund, parce que weesu nañu dimension wu ngëm. Am na foo xam ne bañ fa tollee àdduna méngoo woon na ak ngëm, mais tey romb nañu boobu dimension. Boo gëmee Yàlla, bul yem tey ci gëm Yàlla, dundal Yàlla. Boo jëlee Yàlla wutal ko intermédiaire, en fait bul yem ci intermédiaire bi nga koy wutal, mais doonal intermédiaire bi. Moo xam nag intermédiaire bu munti doon. Man gaynde Yàlla gii, man dama préféré bañ ko wutal intermédiaire te dund ko moom Yàlla. Lépp lu ma yéenewul sama bopp duma ko teg doomu aadama, parce que xam naa ne bu ma ko ko tegee sama bopp laa ko teg, ndax dina ñëwaat. Lépp loo xam ne bugguma ñu def ma ko, duma ko def doomu aadama, parce que xam naa ne bu ma ko ko defee damay pare keneen def ma ko. Lépp loo xam ne it damay bañ ku ko teg ci sama der bii, duma ko teg ci sama deru nawle, parce que xam naa ne bu ma ko tegee ci sama deru nawle, balaa may wone ginnaaw keneen teg ko ci sama der. Méditeel ci samay kàddu. Foofu la la gaynde Yàlla gi di tàggoo tey, te di la ñaanal Yàlla kenn lu jàmm, te it di ko sàkku ci yow. Jàmm ak xéwal ku baax, yokkul ba yëg ko, te Yàlla nit sa yoon. Ba samedi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.